Salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Samba Dang la ñuy dem déglu ji ak Badara Gadiaga. Samba Dang waroo woon sax toog di tontante ak Badara Gadiaga. Kii dañ ko yónni quoi, dañ ko yónni. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Gars yi, ñu dem seetaani vidéo bi, après ñëwaat léegi léegi.
Badara dafa commencé ci ne lii affaire acteur politique la, ñëw ci Farba Ngom, jeexee ci Tahirou Sarr. Déjà man Badara, li ma bëgg a xam mooy boo jëlee kàddu nga wax ma man Tahirou Sarr ban procès la mus a gagné, ak kan la mus a yóbbu tribunal, ak kan la fa demaloon tribunal, ak procès bi nan la def ba gagné ko, surtout sur l'affaire des 94 milliards.
Je t'explique.
Donc loolu noonu, loolu après.
Que du rek tey njëkk nañ ko fi tudd ci 94 milliards yoo xam ne dañoo def instance yëpp mu gagné ko. Voilà un gars qui ne parle pas, mais à chaque fois buñ ko jiñee dara mu dem ci yoon, gagné lay ci instance yëpp. Dossier 94 milliards, lu ko gën a yëngal Sénégal amul. Il a gagné ci instance yëpp.
La loolu après la, après nga ñëw ci, parce que man Tahirou moom yaakaar naa ne mosuma ko gis tribunal wàllu yooyu muy xaw ci kii ak yooyu. Beneen bi mooy xam nga sa raisonnement bi lan moo tax mu doy waar. Un candidat bu dem ci élection législative, on fait parallélisme des formes, ñu juutal ko. Maanaam tey bu ñu amoon minorité à l'Assemblée nationale, kon loolu Ousmane Sonko waxoon Matam ni ñu koy tekkee. Mais le candidat qui va à Matam, en politique tu donnes des coups ou bien tu reçois des coups. Da ngay ñëw politique, sa adversaire politique nga tegal ko coup yoo xam ne moom sax doo xam fu mu jëm. Parce que ñoo ngi dem assemblée élection législative di wuti ay député, amaguñ, xamuñ sax ñaata la ñu am, xamuñ ndax deux la ñuy am wala trois députés la ñuy am. Bu ñu neexee ñu dem campagne, ma ñëw ne Badara, eh yow saay, yow fii mooy doon sa dernière kii, yow doo demati sax élection, dox sa xel bi, jox la coup politique. Parce que man leeru man sax dafa am trois députés wala quatre députés. Yow léegi nga ne waaw, léegi kon candidat boobu noonu, ah moom moo tëj waa ji, def na ko te candidat boobu xamul lu, parce que moom il est tête de liste.
Balaa ñuy dem ci deuxième partie bi, damay leeral benn affaire bu ndaw rek. Ku gis Badara Gadiaga ni nga xam ne noonu la comporté woo démb ci émission bi, da ngay xam ne kii Farba Ngom moo ko doon financé pour muy défendre APR. Gaa ñu dem seetaan deuxième partie bi, après ñëwaat.
Mais il a le droit de donner des coups politiques, il a le droit aussi de recevoir, le devoir de recevoir des coups politiques aussi, da koy nangu. Kon moo tax man la sa fondement bi fa nga commencé baaxul, parce que le candidat Ousmane Sonko, tête de liste de PASTEF, buy dem politique, dem campagne électorale, ku mu neex mu jox la coup politique. Mouhamadou Ngom en a reçu comme il en a donné, et loolu y a aucun problème par rapport à ça. Donc loolu ñu jàppe ko noonu, xam ne loolu moom noonu la demee. Et maintenant ça n'a rien à voir avec la justice. La justice va faire son travail. La CENTIF a commencé donc, la cellule a commencé donc à faire son travail, jox na ko procureur. Procureur moom tépp kuy laajte mën ngaa dem nga laaj ko. Aujourd'hui j'ai vu un reportage sur à la RTS bi wane rapport yi nga xam ne ñoom waa pôle judiciaire, parquet financier bi jot nañ ko, plus de 92 rapports, ils ont traité les 89. Et j'ai vu que sax mu waa ji nee na ils ont recouvré plus de 2 milliards 500. Donc ça veut dire que ñoom ñu ngi def seen liggéey. Maintenant yéen ay journalistes ngeen, vous avez le droit dem laaj leen, ñu jox leen la bonne information, ne leen diw ak diw ak diw, wala ñoom ñu ne leen ah ñun de suñu biir liggéey amuñu droit wax lii, wax lii, wax lii, parce que su boobaa aussi ñoom mooy li nga xam ne jàng nañ ko, xam ko, ñu teg leen fa. Peut-être loolu moom moo am, mënuma ci wax lu bëri. Mais en tout cas reportage ma gis tey à la RTS, nee nañ ils ont reçu plus de 92 dossiers, 89 yi traité nañ ko, y a plus de 2 milliards 500 yoo xam ne recouvré nañ ko.
Kese.
Non, en attendant bu la kese. Parce que lu jeexagul moom.
Tool yi fu mu toll bu dee 2 milliards.
Non, tool boo farmankoogut, tool boo farmankoogut mun wax ne ñaari mbaam nga ci am wala ñetti mbaam.
Par rapport ak li nga wax, boo nee 89 2 milliards kii dem, am naa droit ne ah bu dee kese moo tax mu bu dee
Waaw.
Peut-être leeral aussi, je ne sais pas, 125 milliards yi ñu wax.
Sur 43 personnes.
Ñaata moom?
Non, loolu du ma ci dugg parce que non, loolu du ma ci dugg parce que xaw ma ci dara.
Ok.
Sérieusement, loolu moom du ma ci dugg parce que xaw ma loo xamul dara moom.
Xamoo moom amul problème.
Man fi ma toll ci procédure bi laa toll ci procédure, te ci procédure laa nekk, te procédure mooy li ma yoon may, Assemblée nationale may ma ko, ba léegi maa ngi ci.
Jaajëf, jaajëf gars yi. Ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax nag, di leen ñaan ngeen di abonné, di partager, di aimer vidéo bi. Yow mi soog a seetaan sama vidéo bés ni ki tey, abonné leen nga like vidéo bi. Gars yi, tey Samba Dang lañ leen indiloon ak ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga. Badara Gadiaga moom, ku nekk xam na ne émission démb bi moom dafa énervé quoi, dafa mer, dafa mer, xol bee bon, xol bee moom dafa iñaan quoi, dafa soxor naturellement, noonu la mel quoi. Ku seetaan émission démb bi xam nga ne kii Waayam lañ jàpp quoi, waayam lañ topp boog. Ki nga xam ne mooy Farba Ngom moo nekkoon ci ginnaaw Badara Gadiaga. Ku xool émission bi, nga xool Badara Gadiaga ni muy énervé, nga xam ne kii xolam neexul tey quoi. Ndax dégg ngeen li mu wax, dégg ngeen li mu wax, nuñ koy jàngatee mooy nee na Ousmane Sonko mooy jàppalu ki nga xam ne mooy Farba Ngom. Loolu la wax quoi, loolu la wax. Nee na tamit Lat Diop, Ousmane Sonko moo ko jàppalu. Boo leen seetaane émission bi yëpp, teguma ko ci vidéo bi, mais boo leen seetaane émission bi yëpp da ngeen gis muy waxee loolu noonu. Badara Gadiaga nag, man li ma metti, dana dee rek quoi. Badara Gadiaga dana dee, dana rey boppam, ndax xam na ne sàcc moom boo koy défendre moom ci coono ngay dëkk. Gis nga, défendre koo xam ne dafa jub, koo xam du tooñ, koo xam du sàcc, kooku moo gën a neex a défendre. Mais défendre sàcc, non. Ku weddi ne défendre sàcc dafa métti, laajal avocat Farba Ngom yi démb. Coono bu nekk daj nañ ko, fu nekk wax na dugg nañ ko, lu nekk wax nañ ko démb. Dañoo wax a wax a wax ba dugal seen bopp sax, même ki nga xam ne mooy ndey mbili gi sax dafa dugal boppam. Kon kooku noonu xam ngeen ne du neex a défendre quoi. Farba Ngom xam xaw ma kan mooy dëgër fit, xaw ma kan mooy dëgër fit naan da ngay taxaw di jéem a défendre ki nga xam ne mooy Farba Ngom, ndax dugal na boppam ba pare, wax na ne moom moo def, wax na ne xaalis dafa neex, comme ni ma ko waxee sànq rek. Kon kay Farba Ngom jaratul gars yi di son di ko défendre, mais loolu moom force la moom. Défendre bi nga xam ne gars yi dañ koy défendre Farba Ngom force la, ndax xaalis bi nga xam ne encaissé nañ ko. Waaw, nit moom boo encaissé xaalisam, xamoo ndax lew na, xamoo ndax lewul, buñ ko toppee ci yoon moom noo def nga génne naxarlu, loolu rek sa nga mën a def. Mais merci beaucoup Samba Dang, ñoo ngi koy gërëm ni moom tamit di ko sant bu baax a baax, ndax yar bi nga xam ne am na ko ci plateau démb bi ak xam-xam bi nga xam ne waxee na ko, moom xam-xam rek lay wax. Man loolu moo ma neex ci waa Pastef quoi, duñ waxee xët-xët, duñ waxee doole, lépp loo xam ne wax nañ ko ci yoon lañ ko teg, ci droit lañ ko teg, ci texte yi lañ koy teg quoi, muy leer. Gis nga, wax sa xalaat moom yomb na quoi, wax sa xalaat yomb na comme man ni may def nii, mais nit boo toolee yenn niveau yi da ngay waxee xam-xam, bañ a waxee sa xalaat kese quoi, ak lii ma ne di bañ a wax ne lii moo ma neex, lii laa bëgg, su ma sañoon lii. Non, non, affaire yi boo toolee ci yenn niveau yi, boo toolee ci yenn niveau yi da ngay wax teg ko ci xam-xam, teg ko ci ay texte. Boo ko defee rek kenn du la sonal quoi. Te li ngay wax dafay leer naññi nañ ne gaan bi ma gisoon mu toog Abdou Nguer 7 TV, moom tamit gis ngeen ni mu amee xam-xam ak ni mu doon recadré Abdou Nguer. Abdou Nguer moom jarul, bëgguma ko tudd sama kii sax, sama vidéo sax, ndax dafa ñàkk jom quoi, dafa ñàkk jom. Plateau bu mu dem gars yi toroxal ko, moom sax bañ na ko ba nee na sey ila bàyyi jàng di toog ak ñoo xam ne ay juriste lañ, ay ñoo xam ne dañoo jàng boog yeey seeni kayit di jéem a defanteeg ñoom quoi. Abdou Nguer, Abdou Nguer moom jaratul sax mu koy tuddal sama émission, bëgguma ko sax. Mais Samba Dang mi daal moom ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax, ndax wax na xam-xam, wax na ci li texte yi wax, wax na li loi wax. Loolu kese lañ soxlaa, soxla wuñ leneen. Nit ki boo koy défendre teg ko ci xam-xam, mais di défendre nit koo xam ne neexul défendre moom, gëm naa ne yaay sonn de. Bëgg naa leen gars yi, jaajëf.